Dund lu mu gudd gudd, lu mu neex neex, ci dee rek la jëm, ci lay mujj. Bari na ku jub bis di ko yàkkamti te doo ko mottali, doo ko àggale, ak kuy yàkkamti di xaar ëllëg te du ko fekke. Doomu aadama nag bu seetee dig bi ci kanamam te xamul fu mu toll ak ni dund gi gaawe, bis bu ñëw romb na beneen dal di agsi, dana wattandiku mébét yu gudd, dana wattandiku xalaati adduna yu bari, dana wàññi itam lépp loo xam ne dana indi loru ci moom. Doomu aadama nag ñeenti noon yi mu am, Yàlla boole kook ñoom ci àdduna, di ko seet, di ko nattu, jox ko kàttan, jox ko xel, digal ko, tere ko, muy seet nu muy mujjeeg ñoom. Ndax jox na ko gànnaay, jox ko kàttan, jox ko xel, wan ko yoon wi mu war a jaar ba mucc ci ñoom. Waxtu wu sàgganee wala mu yox yoxi wala mu topp bànneex ki nga xam ne mooy gën jaam màggi noon yi doom aadama am, bu ëllëgee rek mu gis lu mu bëggul woon. Tax ne ñu bànneex mooy caabi bépp ñaawteef, mooy noonu bépp rafet rafet, te bépp bànneex noonu la. Dund gi lu gàtt la, soxla yi lu bari la. Shaa'ir bi ne: fama qada ahadun minha lubaanatahu wala intaha arabun illa ila Arabi. Adduna kenn du ci mottali sa soxla yépp, li nga bëgg lépp doo ko ci def mukk ba mu jeex, ndax soxla su daanu rek beneen taxaw. Doomu aadama war a gànnaayoo muñ,